Rahmatullah. Mbokk yi ñuy topp ci chaîne bi Serigne Djily TV, maa ngi leen di nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant, di leen fàttali ngeen gën di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Tey nag ñu dikk ak yéen ci dars yi ñu leen di faral di leen may ci doom bi ñu tudde Laxyaani Waaqaf. Am na ñeneen, am na beneen tur nag. Laxyaani Waaqaf nag dañ lay fàttali ne dana firi sëriñ, dana firi xalifa, dana firi kilifa, kilifa diine, dana firi nit ku yiw, dana firi jàkka bu dee palaas, dana firi tamit ku néew ab sëy, ku néew ab jote. Bu fekkee dangay seetal ku feebar mu bari ca, tawat ji dana yàgg. Bu dee dangay seet ab sëy mu bari ca, xamal ne du ngeen njaboot. Bu dee dangay seet ab tukki mu bari ca, yab la na amatum njëlbeen waaye dana am ak mujj. Booy xool nag mu nekk benn ci gisaane gi, xamal ne dana tegtale ku tële. Kon loolu leen indiloon ci ab tënk rek ci Laxyaani Waaqaf, ngeen jàpp ko. Di leen jox dig daje ci beneen dars. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.